Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa wér gi yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Mbokk moomu doon laajte neenu kaay. Kaay de as picc la su ndaw, xëy na ñu nekk ci àll bi dañ ko xam. Boo ko gisee muy ne cokkeer te du ay yegg ci moom. Boo xoolee da nga naan ab cuuju ganaar bu xaw a mag. Am na lu nekk ci àll bi la ñuy wax printemps, moo ko ëpp tuuti. Moom kaay yi yeggul ci cokkeer tuuti te noonu, te muy picc su gaaw ci muy dawee. Bari na njëriñ nag, surtout neenam yooyu, même yéen ndawalam gi rek mag ñi daan nañ ci am yuñ ciy faj ci wàllu góor ñi. Am na it yeneen yuñ ci daan jëfandikoo. Neenam boobu it bari na lu may faj, bari na ay njëriñ it, moo xam ci baxal ko lekk la wala sax ci nen bi xaaraa bi noonu am na ñu koy jëfandikoo, toj ko noonu boole ko ak lem bate ko di ko naan par suba teel, surtout balaa ngay lekk. Loolu bari na ñu bare bari am traitement yu bari yu wuute nag yuñ ciy jëfandikoo, yoo xam ne mu ngi toll ci fi nit ki toll ak it fi ay atam ak fi li may saafara it fu mu toll. Ndax li neen si ndaw ndaw noonu wax nañ ne njëriñam sax weesu na lool njëriñu neenoo ganaar gii ngay gis ak li mu koy ëpp ëpp. Moo tax lu bari njëriñ la, daana ci fajit yu bare bari, surtout ci jafe-jafe wàllu xol, ñoo xam ne am jafe-jafe wàllu xol. Loolu gis nañ ñu ko ci def traitement bu bari ba sunu borom defal lañ ci tawféex. Moo xam mu jël ko ay fan gisu njëkk yi bu nekk mën nañ ci jël ñetti nen, toj ko noonu bate ko boole ko lem di ko naan ko. Li ma wax noonu même bu ko neexoon it baxal ko baxal ko yem, nga xam ne day bax tàngal rek ba mu way rek, su ko defee mu toj ko noonu naan, mu toj ko lekk, xooli ko lekk ba ñetti fan, ñeent, ñetti fan yu njëkk yëpp mu def ko noonu. Ñeenteelu fan mu jël ñeent, juróomi fan mu jël juróom. Mën na koy continuer ab diir, def ko traitement bàyyi, xëy na su dawee ay semaine mu del defaat ko. Mën na ko def ab semaine continuer ko, bu jàllee mu bàyyi beneen semaine mu defaat ko. Su ko neexee mën na koy continuer noonu ba li muy saafara noonu ba mu yëg ne léegi loolu saafaraw na, su ko defee mu bàyyi ko. Waaye daal lu baax lool la ci anam yu bare bari yuñ koy jëfandikoo. Dem wax noonu surtout ñi nga xam ne dañoo ragal gaaw a màggat, wax nañ ne mën na bokk na ci ñi nga xam ne mën na delloosiwaat daanaka ak ndaw. Gis nga gaaw a màggat yi nga xam ne tey daanaka ci dundu bu jaarul yoon moo koy indi, su ko nit kiy jëfandikoo moom Yàlla mën na koy defal tawfiq ba mu saafara. Tawat yi laal xol yi noonu ba ci naax, surtout wàllu cerveau bopp yurgeeg yu mel noonu, soo ko nit kiy jëfandikoo moom nen yooyu ci ni ma wax noonu, moo xam da koy baxal noonu di ko lekk wala sax da koy toj noonu boole ko ak lem, jël ci ñett rek toj ko boole ko ak lem di ko naan par bis, baax nañ trop. Ba ci sax ñi nga xam ne dañu am ulcère, surtout wàllu biir wala ñi anémie, ñoom itam baax na ci ñoom trop buñ koy jëfandikoo. Ba ci asma, tawat yi laal poumon, xëtër, sëqët yooyu yëpp, ba ci tuberculose bi boo ko nit kiy jëfandikoo moom itam baax na ci trop, mën na koy dimbale. Bokk na ci yi nga xam ne day indi kaaraange ci wàllu yaram, maanaam mën na système immunitaire mën na ko yokk, ba tax na ñi nga xam ne ba tey seen ak màgg daa yéex, surtout xale yi nga xam ne dañuy judd ne ko ci noonu, baax na ci ñoom trop. Moo xam da nga koy baxal ñu di ko jëfandikoo, moo xam da nga koy toj par doom di ko boole kuddu lem bati ko léegi jox ko mu di ko jëfandikoo, baax na. Ba ci ñi nga xam ne dañuy jeex jeexaa yoo xam ne leen jaaxal, yaram wàññeeku googu, ñoom itam suñ koy jëfandikoo ba tey baax na ci ñoom loolu. Ba ci sax tawat yooyu nga xam ne dañ koy ragal, tawat yu bon yooyu moom itam di laal yenn xeeti organes yi, moom itam baax na ci ñoom trop boo ko nit koy jëfandikoo. Ba ci wàllu colopathie, ñi nga xam ne dañu am colopathie moom it baax na ci ñoom. Su fekkee léegi day jël bis ba ñetti nen mu toj ko suba teel balay lekk dara mu bati ko ak lem. Su fekkee amul tawat ji bal bañ sukar mu di ko jël par suba, lu jiitu mooy lekk ab diir, kooku it baax na lool ci wàllu biir yooyu. Ba ci ñi nga xam ne ñoom jafe-jafe sax lekk mu rees, ñoom tam suñ koy jëfandikoo baax na ci ñoom trop. Ba ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe it ba tey ci wàllu gis-gis, ndax ferñeent yooyu nga xam ne da ko am, surtout xeeti vitamine yooyu mu am, moo tax mu baax lool ci wet googu. Ba ci sax am na ñu am gëm-gëm ci wax ci wàllu xeetu xale yi nga xam ne seen wax day yéex, dañuy yéex a wax, boo ko leen koy jox Yàlla mën leen dimbale ba loolu mën nañuy wax, yéex a wax googu mën na rek. Ba ci jafe-jafe yi am ci wàllu néegu sëy, surtout wàllu góor ñi nga xam ne xëy na seen ndox moomu day néew wala mu sax muy manqué ay ndund wala njaan yooyu, ñoom it buñ koy def noonu di ko bati boole ko lem di ko jël par suba teel.
Def ko traitement la, kooku traitement lay doon bu diir, mën a nekk 240 nen wala 120, nga aju ci ni mu toll rek. Mu di ko jëfandikoo par ñetti nen, mën na jël fan yu njëkk yi ñetti nen, 2 fan, 3 fan yëpp mu jël ñetti nen, bati ko, toj ko, bati ko, boole ko lem, naan ko. Ñeenteelu fan ba mu jël ñeenti lem, ñeenti nen, juróomi la fan ba mën na jël juróomi nen, continué ko. Su ko defee traitement noonu, loolu Yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mu ci doon saafara wala wàllu defee def wàllu ndox ma wala ndundat yooyu, Yàlla mën na ko ci defal tawfiq. Te loolu gis nañ ñu ko ci def ba suñu borom defal ñu tawfiq ba ci jafe-jafe wàllu sëdit yi, ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe ci wàllu sëdit, neer yi, te loolu mën na indi jafe-jafe yu baree bari. Toujours nga gis koo xam ne la muy jàmbat wala am na lu ko naqari ci yaram wala bindaram sax, fekk boo demee rek ci problème sëdit yooyu la. Ñooñu suñ koy jëfandikoo, Yàlla mën na leen defal tawfiq ba ñooñu di yëg ba tey seen dënn yi jam noonu, moom it ba tey baax na ci ñoom trop. Buñ koy jëfandikoo comme noonu, war di ko bati boole ko lem di ko jëfandikoo, suñu borom mën na dafa wala sax ñu ne ko togg noonu, togg bu yem, nga xam ne boo ko tàngalee bam way rek, su ko defee nga bàyyi bu seddee nga toj lekk, baax na ci ñoom trop. Yooyu yëpp koy jëfandikoo, suñu borom mën na koy defal tawfiq ba Yàlla da koy saafara. Ba ci ñi nga xam sax day am jafe-jafe ci wàllu pancréas boobu, te loolu mën na indi jafe-jafe ci wàllu sukar, tawati sukar yi, ñoom itam buñ koy jëfandikoo, suñu borom mën na leen defal tawfiq ba loolu da koy saafara. Ba ci sax ñi nga xam ne ñu bëgg seen yaram set, waaw, set bokk na ci ñi nga xam ne bokk yi setal yaram deret, xeeti toog toxique yi nga xam ne dafa bokk ci ñuy lekk ak yi ñuy naan, loolu boo ko nit ki jëfandikoo mu itam Yàlla mën na ko ci defal tawfiq ba loolu mën na koy saafara. Gis nga ko, ndax ferñeent yu bari, ndax li tax yi yëpp boo demee ci ferñeent yi nga xam ne protéine am na ko, calcium noonu, fer am na ko, fer boobu moo tax mu baax ci ñuy animé, moo tax mu ñu koy jëfandikoo baax na. Te potassium bi it moo tax mu baax ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu xol, surtout wàllu yax. Wàllu yax nag moom baax nañ trop, ndax calcium boobu moo tax lu mel ni ki bëñ, jafe-jafe wàllu bëñ yi wala jafe-jafe wàllu yax, ba ci jafe-jafe wàllu wey yi, xeeti organe yooyu, boo ko nit ki jëfandikoo moom mën na koy dimbale bu baax baax ba yooyu yëpp suñu borom mën na ko ci defal tawfiq. Kon daal gis nga ko, lu bari njëriñ la, te li ma wax noonu mën na am ci anam yëpp, mënees na lekk gi boole ko looy lekk di ko jëfandikoo, wala sax nga toj ko noonu boole ko libati ko ak lem di ko jël. Bés bu ne nga jël ñetti nen, su fekkee mag la mën na jël bés bu su fekkee xale la koo xam ne àggul ci ay kii yooyu, mën na nekk bés bu ne benn nen wala bés bu ne ñaar nen, fi mu toll rek. Loolu moom traitement bi mu ngi aju ci fi nit ki toll. Su koy jëfandikoo Yàlla mën na koy defal tawfiq ba alhamdulilah. Jërëjëf.
Xanaa xamoo sëñ Ousmane nee ni dafay am traitement bu garaaw sax, traitement bu garaaw fi nekk boo ko xamee dëgg-dëgg traitement bi da ngay mën nga def 120, mën nga def 240. Bu fekkee ne feebar bi dafa xaw a garaaw lool, 240 nag ngay def. Bu fekkee ne nag ay feebar yu xaw a kii nii, 120 ngay def. Mais da ngay def nii: boo xëyee jël ñett, deuxième jour nga jël ñett, troisième jour nga jël ñett, quatrième jour nga jël ñeent, cinquième jour nga commencé jël cinq nen, nga toppalante ko noonu. Wante daal benn affaire la, dina la rajeunir, da lay mel ne ku lay delloo xale, da nga leer. Moom li ci nekk bëri na, yaa ma ko gën a xam sax, man damaa sob xanaa di wax rek.